Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan fuuf doole. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokki Suñu Xalaat TV, nuyu nañu leen, ziyaar nañu leen, di nuyu mbokki Sénégal diaspora, di nuyu waa réew mi. Souleymane, ñu di la nuyu, di la ziyaar, di nuyu gaynde gi, di ñaan jàmm yàgg ci réew mi, Yàlla saxal fi jàmm te bàyyi fi jàmm. Mbokk yi, comme niñ ko baaxoo di defee chaque jour ci actualité, ndax nee naa leen seen mbégte mooy suñu contentement, ba tax na saa su nekk moom la ñuy wër, daal di xool fi nga xamante ne ni moom la xel nekk, ñu daal di jàmb naan wëri jiwaat beneen xel, boole ko xel mi ñu yor, daal di jàmb naan, bu ko defee mu jur xel mu baax, yaakaar gi bañ a tas. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne nii moom mooy Géejawaay. Géejawaay nag, bu ñu ko waxee, xel yu bëri dina daw, ndax ay ndaanaan na fi nekk. Te Blindé Djiné doxul ci dara li nga xamante ne nii mooy actualité làmb. Saa su nekk moom nañuy sàkku ci loolu nañ leen di bégalee. Kon nag ñu ñëw seet si leen ki nga xamante ne nii tamit mooy ndaanaan, un jeune reporter di béy waaram, am wàll tamit ci li nga xamante ne nii moom mooy làmb, di Mouhamed, journaliste. Mouhamed, maa ngi lay nuyu di la dalal.
Sëñ Fallou, maa lay nuyu di la ziar, di am mbégte ci contentement bi may dalalee ni, di nuyu sa caméraman bi di Souleymane, di nit ku baax. Maa ngi nuyu Amara Redz, di nuyu Met Mouxa, di nuyu Mondiaye ca Malika, Ousmane Ka ca Italie, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu képp ku ñuy suivre fii ci Xalaat TV ak ci diaspora bi yëpp, maa ngi leen di bëgg.
Ay ca, mu ngi noonu, nuyoo baa ngi noonu. Kon nee nañ ko asalaamaaleykum, di ko dalal, fas yéene nag waxtaan ak moom ci li nga xamante ne nii moom moo jëm ci làmb, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne nii moom moo am biir Géejawaay ci wàllum làmb. Ki ma toogal nag di ndaanaan, ki ma toogal di sama njaatige, ki ma toogal nag wax fa dëgg Yàlla di expérience ci wàllum lutte traditionnelle, ci wàllum lutte avec frappe. Ma bàyyi la rek, ndax loo xam ma Samba, ma Samba gën laa xam boppam, ndax moo ngi nii toog tungu ne du teew ñuy nataal. Kon dama koy bàyyi rek mu daal di présenté boppam askan bi, présenté boppam mbokki Suñu Xalaat TV.
Waaw, xam nga, maa lay nuyu di la ziar lu bari. Waaw, moom Mouhamed la. Yaa ma gën a xam quoi. Lamb moom, xam nga, mooy li làmbaloog di wax rek, suñu grand bi ndeysaan, mu ne bàyyi kenn moomu ko. Mbir mi gëstu la ak wàcc sur le terrain kese. Yaa ngi dégg. Mais boo xoolee fi làmb toll, rawatina Géejawaay. Géejawaay mun naa ne comme ay doomi Géejawaay lañ. Kenn gënuñoo bëgg Géejawaay. Parce que ñun avant tout fii lañ doon jóge di daw fii ba golf, wala jóge golf daw fii ba stade. Muy diggante ki xam te ne moo di Balla Gaye 2, wala muy Lac de Guiers 2, wala muy Gouye Gui. Dawloo nañu heure bu ne ci aller retour te jëluñu paas. Du dëgg. Kon xam nga ñun fekk nañ làmb te dox nañ ci lu baree bari, wala boog seetaan nañ ci lu baree bari. Kon am na loo xam te duñ ci ump, donte mënuñoo dajale lépp. Du dëgg. Mais Géejawaay dañoo liggéeyut. Dégg nga ma?
Lu tax Géejawaay liggéey?
Waaw, très bien. Xam nga Géejawaay, bu ma nee laa liggéeyul. Yow, Pikine def na production am bay waaj a defaat beneen production am. Nee ma yan la produire.
Yow laay déglu fi.
Très bien. Pikine dafa produire ci saison. Mu produire Ama Baldé, produire Boy Niang. Yaa ngi dégg? Ama Baldé ñëw daan Tapha Tine, kooku bag na, am na bac d'office. Boy Niang ñëw daan Balla Gaye ak Sa Thiès. Kooku fu mu dem?
Li mu wane mooy roi des arènes.
Kon ñooñu yëg nañ remonté. Géejawaay kan moo yëg?
Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu. Yaakaar naa ni ndaanaan la, champion la. Li mu wax rek dalal na xel, te li mu wax rek tamit tax na sax waxtaan bi neex, ndax foofu laay des te foofu laay taxaw. Nee naa la expert la. Comme ni nga ko waxee, Géejawaay dafa war a produire ay ndaanaan. Ngay doomu Géejawaay, yàgg a topp waa Géejawaay ci làmb, yaa ngi koy wax léegi sa biir wax. Est-ce que mën nga ñu indil tuuti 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 analyse ci li nga xamante ne nii Géejawaay def na ko ci saison 2023 2024?
Non, xam nga Géejawaay parcours saison fi mu toll nii, boo ci génnee Balla Gaye, maanaam performance bi mu def.
Performance Balla Gaye.
Waaw, ay révélation rek ngay indi, mooy kan?
Comme ñan?
Waaw, comme Gakou 2 ngay indi.
Gakou 2.
Indi keneen ki Caatu Daouda Fall. Ñoo donc maanaam soo déggee mën la Géejawaay dafa échec, wala Géejawaay produire wut, mooy que 2005 2006. Lan la produire woon? Moo nekkoon moo 2005 2006. Lac de Guiers la woon, Balla Gaye 2, Gouye Gui. Ñu def seen i remonte. Ñii dugg cour des grands.
Kii jël roi des arènes. Ah, moment boobu noonu Eumeu Sène yéegoon na. Ñeneen ak ñeneen nekkoon Pikine, ñii dem retraite. Pikine produiraat. Indi Boy Niang mu bokk far fos. Indi Ama Baldé ñu bokk, wane seen jom, wane seen fu, wane seen jom, wane seen xarante. Moment boobu Géejawaay ña ngay toog di werante rek.
Ndeysaan.
Di ko giñante dëmm, di tamante dëmm. Pourquoi? Te Pikine mi ngi waajaat beneen produit ci kaw ñooñu. Muy ñan?
Ay ndaanaan ñu nekk ci ginnaaw, ay xale yu ndaw.
Xam nga Prince mi ngi ñëw déwén.
Mu ngi ñëw.
Waaw, Doudou Sané mi ngi ñëw déwén. Bu ñu ñëwee ci yow kan la ñuy dem?
Ñoom it bu ñu ñëwee dañuy daal di àgg fi nga xamante ne nii loolu la waa Géejawaay produire woon ca année 2006 2005.
Kon Géejawaay dafa toog di wax rek, ñu toog di tamante dëm. Pour man su fekkente ni man da nit da ngay gëm sa bopp. Sa bopp bu ko wéer ci Lac de Guiers, bu ko wéer ci Balla Gaye, bu ko wéer ci Gouye Gui. Fi ñu jaar ñoom ay cere ak ndox lañ doon lekk. Balla Gaye de ndeysaan dama ko mës seetaan muy def benn signature, mu ñëw takk suuf ne bu paree day delluwaat 1 heure du matin, day delluwaat ci géej gi. Gouye Gui da daan toog saison mu bëre ci cinq combats ba six. Gouye Gui kan moo ko fi def ci génération yi? Modou Lo nee na première saison bi mu njëkk a bëre cinq combats la bëre ci année boobu noonu. Premier at bi mu njëkk a bëre, première saison am ci làmb, cinq combats la ci bëre. Booy yi ban booy nga fi gis mu bëre saison cinq combats? Ku ci bëre ñaari combat ne aj naa lenge yi ba déwén. Fu ñu ko teg?
Teguñu ko ci yoon, loolu du yoon. Ndaanaan la, expert la, day analyse fi muy waxee, dégg naa ko, dina fa ñëw, waaye bëgguma dugg ak moom foofu, day teel. Comme li nga jot a analyser si li nga xamante ne nii Géejawaay nekkoon na si ay performance en année yi passé sax laa mun a wax, ñuy doxal di doxal di doxal ba egg si li nga xamante ne nii moom mooy 2023 2024. Li waral tey suñu jotaay, li waral tey ñu toog di waxtaan, ñu gis ne waa Géejawaay, à part comme Balla Gaye 2 buñ ko si génnee, ñeneen ñi ngi ciy teg mooy booy yi nga xamante ne nii ñoom ñoo topp ci ginnaawam. Mais nag dafa am loo xamante ne ni dafa jara bàyyiwaat xel. Li jara bàyyiwaat xel mooy Géejawaay war naa préparer boppam, préparer ay booyam, waajal saison 2024, saison 2025, ndax gis nañ combat yi ci taxaw te saison boobu noonu yaakaar naa ni moo nar a dàq si saison yi.
Mais ci naka lañ koy préparer?
Foofu laa jëm ak yow.
Très bien. Xam nga bu fekkente ni da nga dem say hivernal wala nga toog di liggéey, mais préparer wu ko ci ay wax, préparer ko ci li nga xamante ni moo di toog di dàgga sante, préparer ko ci li nga xamante ni mooy diw nangam ak nang. Loolu ban saison la?
Kon maanaam saison boobu noonu Géejawaay du ci mën a neexle. Saison boobu noonu Géejawaay soppiwul doxalin, du liñ bëgg duñu ko am, ndax ñu ngi fiy dégg coow yu bëri fii biir Géejawaay, jubóowuñu seen biir. Yaa ngi dégg problème mu Lac de Guiers Balla Gaye, yaa ngi dégg problème mu Balla Gaye Sa Thiès, yaa ngi dégg problème mu 5 tonnes Lac de Guiers, yaa ngi dégg problème mu Bébé Elton ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Lan moo waral loolu biir Géejawaay?
Xam nga Lac de Guiers 2 ak Balla Gaye, yaa ngi dégg, au départ commencement, Géejawaay da leen a gunge.
Ñoom ñaar.
Jox leen lépp. Ñu prouvé. Am na fu ñu yegg ci làmb. Kenn dootu ci am li nga amoon. Fi mu toll nii li des mooy ñu rafetal ñoom ñaar, pour que booy bi ñu mën a ñëwee jaar fi ñu jaar. Mais ñoom ñaar war nañoo weesu foo xamante ne day toll di dàggasante wala di meroo ci ay yu sew ak nangam ak nangam. Parce que ñoom fi mu toll nii nekkatul ñoom. Ñoom guddi ñu toll ay référence lañ. Te loolu la ñu war a def. Du dëgg. Su weesoo loolu, ñeneen ñi nga xamante ni nag ñoom ngay wax, xam nga boo nee 5 tonnes. 5 tonnes bëriwul, takkul ngemb.
Non, 5 tonnes mbër la de.
Fan la bëre?
Non, 5 tonnes.
Waa ji combat yi mu bëre dañ ko daan.
Waaw, mais mbër la.
Mais bëreetul.
Waaw, ah, bëreetul, daa bàyyi.
Bëreetul.
Mais moom nee na bu ko promoteur seet.
Xam nga man
ko xaalis mu bëre. Loolu la wax de.
5 tonnes yow la koy wax.
Non, 5 tonnes moo wax loolu, ñëpp dégg ko.
Kan moo koy jox avance muy bëre?
Ah, xëy na gaa yaa ngi ñuy déglu, promoteur yaa ngi déglu di seetaan di xool.
5 tonnes du mbër.
Waaw, 5
Yaa ngi dégg, day toog taal kiwam. Gars yi seet ko muy wax li ko neex.
Bébé Elton nag.
Xam nga Bébé Elton.
Waaw.
Dafa am loo xamante ne dafa am. Moom ak Balla Gaye de ñoo bokkoon écrit.
Bébé Elton.
Yaa ngi dégg. Nit ku nekk kenn mënul xam la ne sa biir xol. Sa góomu xol man xawma ko. Sama góomu xol xamoo ko. Peut-être que y a un haine wala un jalousie boo xam te ne am na ci ñoom ñaar. Du dëgg mu barake dem. Bi mu barakee dem, munoon na bàyyi lépp mu sedd. Soo ma teralee, soo ma dimbalee, am naa droit wax ko. Yaa ngi dégg, man am naa droit ne maa ngi sant Fall bu baax a baax a baax. May na ma nangam ak nangam. Yaa ngi dégg. Point, xuus ci leneen. Mais du chaque jour Ngay engagé wu di dégagé wu dugg ci yeneen ak yeneen. Kon dañ naan écurie ba mu newoon, kii amoon góom ba ne ca moom. Moo tax boobu ba léegi fu mu dem moom lay war a waatee di ko yóbbu. Comprendre nga?
Kon daa am loo xamante ne nii ñoom ñaar ñoo ko dund. Mu nekk seen biir.
Waaw.
Mu des xol yi.
Léegi nag loolu nag am na fooy toll, da ngay bàyyi loolu, joxante loxo. Mathia Pereira, lu mu yàqul fii Balla Gaye de amul. Ndigal lu mu yàqul fii Balla Gaye de amul. Mais tey anañu tey? Seere wuñ laa mais. Yaa ngi dégg? Donc kon am na fu muy toll, da ngay bàyyi lu bari, jàpp leneen.
Mais diggante Balla Gaye 2 ak Sa Thiès.
Xam nga diggante Balla Gaye 2 ak Sa Thiès mi ngi mel ni nga ñëw sama kër rek ne ma sama diggante ak Ibrahima.
Waaw, Ibrahima men.
Waaw, sama mag, waaw. Khalil Couture. Foofu mënu ma fa xuus parce que problème famille la, du dëgg? Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Du dëgg? Am nañ ay frère, am nañ ay papa, am nañ ay yaay, du dëgg? Yaakaaroon na ni balaa problème di yegg si fii, ñoom ñooy les premiers acteurs yoo xam te ne ñoom ñoo waroon a régler affaire bi, du dëgg? Waaye du benn nit mooy toog fële taal ay affaire am, yor caméra maam ne day régler problème boo xam ne ci biir këram la nekk, du dëgg? Balla Gaye doon loo ko mun di waxal, dimbali na Sa Thiès. Mais yow ku la jox fooy fanaan, ku la jox fooy tëdd di yeew, sawaay xalaatal taw bii nii.
Problème famille la.
Waaw.
Moo tax bëgguma wax.
Bëgguñu mënoo cee xus.
Dama lay déglu rek.
Waaw. Comprendre nga? Kooku bañu la. Ki jël kërub lu mu bàyyee la ko dem. Kooku bañu la.
Kon est-ce que nekkul kon waxkat yi?
Waaw, xam nga Balla Gaye daa bàyyi ñu bari. Sa Thiès daa bàyyi ñu bari. Lu leer laa lay wax. Kenn ku si nekk am na sommet bi nga tolloon. Bàyyi nga ñu baree bare ñoo xam te ne démb la ñu woon yàgg ñoom.
Est-ce que sax bàyyi bi njëkk a bàyyi mooy Géejawaay moo bàyyi wareefam. Géejawaay bàyyi wareefam tax na Lac de Guiers ñu dégg ko si naka sudul noonu ba mu dem ci prison ba ñëw, jombul kenn, ñu koy masawu di ko ñaanal yu mel noonu bañ a dalaat ci kawam. Bàyyandi ku weesuwul nga am ku mel ni Lambalogue nekk doomu Géejawaay yi, te Lambalogue moom nañ nommé meilleur décortiqueur saison 2023 2024, di doomu Géejawaay. Nga am tamit ku ci mel ni Liiru Jaan, moom it di doomu Géejawaay, di waxkat. Nga am ku ci mel ni ndeysaan sama président Waalo. Am ku ci mel ni tamit ki nga xamante ne nii moom mooy Balla Gaye 2. Am ku ci mel ni ndaanaan mu toll ni Aziz Ndiaye. Est-ce que kon Géejawaay waroon nañ ko di mun a dégg ci yenn yi ba xam ndax waruñu woon mun a dépasser fii nii avant cri de cœur yi di génn?
Loolu bu yàgg la woon, du dëgg? Lambalogue c'est le meilleur.
Kenn waxatu ko.
Yaa ngi dégg? Bu waxee ñëpp na gongo.
Moo mën, moo ëpp doole.
Su analyser mu leer nañ, du dëgg? Ay wax Lac de Guiers man mënu ma cee sori. Parce que Lac de Guiers ki nga xamante ni mooy Lambalogue da ko waxal fépp. Toogoon na fi ñaata at bëriwul, mu wax wax ba mu am combat.
Am lu ñu waxante woon ñoom ñaar.
Bërki demoo Njaay bu Lambalogue taxawee ne man Lac de Guiers damay daw, man damay génn ci Lac de Guiers. Parce que koo xamante ni sa ambassadeur boo xamante ni porteur de voix la ci yow. Li mu wax ci yow waxu ko ci Balla Gaye. Li mu wax ci yow du ko wax ci Modou Lo. Kooku boo tëddoon ba 3 heures du matin bu la woowee da nga ko war a jël. Mais Lac de Guiers mooy kat Lambalogue. Yaa ngi dégg? Ku mel ni Lambalogue fi mu féete ci yow lu ne mu wax ko. Mais war na la mën a soxla nga koy daw. Kon kooku loo koy wax? Xam nga tey jii boo waxee Balla Gaye wax Lac de Guiers day mel ni nga ni ku ñuy tam dëmm ngay fekk la ngay séen yaxu jaay. Yaa ngi dégg? Côté boobu laay waxee. Yaa ngi dégg? Te wax dëgg yàlla Géejawaay am nañ ay champion. Li leen war mooy juboo. Jalousie moo bari trop.
Géejawaay doguma la sax bàyyeekuwul. Su ma la déggee, Géejawaay am na ay champion. Géejawaay bàyyeekuwul, mais champion yi nekk biir Géejawaay ñoo bàyyeeku, ñoom ñoo taxawul taxawaanu champion fii ci Géejawaay.
Waaw, xam nga dañoo jubóowut seen biir. Day raay raayal. Parce que am na mooy jalousie bi ma lay wax, daa am lu ne seen biir. Du dëgg? Te nit bu fekkee da nga bëgg doon champion, da ngay sax si entraînement. Man mënu ma taxaw wax Balla Gaye 2 la dara, mënu ma taxaw wax Lac de Guiers dara, mënu ma taxaw wax Gouye Gui dara. Parce que seen début. Gis nga mbër da ngay am slogan booy indi ci làmb. Slogan bi mooy style bi ngay demee. Balla Gaye 2 bu daan ñëw stade da daan teen ñu ne cëm. Foo toll di ko seen Guy gi xataraayu xotti yére yi xëppoo suuf si. Lac de Guiers daw ne jeex na. Mais ñii tey lan lañ indi? Kenn ku da ngay toog sa coin di tee seen teg seeni grand. Mais loolooy làmb. Zos na fële damay sos sosaat dama lay rey. Mais loolooy slogan. Mais mbëri léegi dañoo amatul slogan. Moo waral xastante beeg wax ju ñaaw ji bari.
Slogan mooy style bi ngay doxee ci làmb, fu ñu la séenee daw leen seetaan ko. Waaye ah.
Comme Balla Gaye mi nga xamante ne nii daraan ñëw jàppal la minute.
Waaw.
Wala ay seconde.
Seconde.
Wala mu ñëw léwatoo ñaari léwatoo.
Mais Très bien, xam nga ñoom li leen war mooy ñu entraîner, liggéey.
amateur yi jóg dem ñibbi.
Pourtant Lamine Golo coach la. Tey ji su ma doon nommé meilleur coach de l'année, Lamine Golo laa koy jox. Parce que coach la te borom xam-xam la. Dama ko seetaan Youssou Ndour mu indi ko contre Talfa. Public bi yëpp doon waa Parcelle. Yaa ngi dégg. Lamine, ki nga xam ne mooy Youssou Ndour, pare na lépp lu mu doon def. Talfa pareegul, Youssou Ndour ne jogg ci biir géew bi. Lamine du ko fa bàyyi. Day ñëw di ko defloo ay mouvement, di ko yëngal loo loxo yi, di ko defloo ay kii pour mu bañ a déconcentré wu.
Daa mën bés.
Yaa ngi dégg, mu nekk un coach boo, waaw, très bien. Mu nekk un coach boo xamante ni gars yi dañ ko war a suivre. Mais bu moo tax li ma la ci gis, damay gis Gakou 2 ak Thiatou Daouda Fall. Ñu bàyyi ko xel de trop. Nañ ko téye parce que xamul tax fonk nañ Lamine Golo.
Te ñooñu dañoo am
Te bëgg nañ entraînement. Loolu kese la. Mais mbër tolloogoo fenn fu ñu la fekk yaa ngi macc tuñ. Mbedd bu ñu wiiri gis la, kooku doo dem fenn.
Ayca, dañuy wax di continuer di daal di des fi nga xamante ne ni tamit moom mooy Géejawaay, di wax tamit ci champion bi, di wax ci ndaanaan bi tamit ba léegi. Mbër tolloogoo fenn daal di macc tuñ, mbër tolloogoo fenn bëgg a mel ni Balla Gaye fii Géejawaay wala biir Géejawaay mënut a nekk ndax ndaanaan la. Gis nga samedi passé jot nañoo jot ay quelques vidéos ci TikTok bi, ñu gis daje Balla Gaye ak Ada Fass. Gars yi nag ñu ngi wax ba xam ndax Balla Gaye daa war a may sens Ada Fass ma ñam moom it cour des grands comme Siteu ni ko Modou Lo mayee sens, wala ba xam ndax Ada Fass loolu teel na ci moom, wala ba xam tamit ndax Balla Gaye day toog rek di xaar na. Yow loo gis yow?
Xam nga Balla Gaye 2 champion la.
Ndaanaan la.
Te daa am lu mu taxoon ziireel ko waa géej waaye ne da koy defaat. Muy lan? Muy roi des arènes bi mu ne woon da koo perte, den da koy jëlaat. Loolu moo nekk ci bëtam. Mais pas ay Ada Fass. Mën nañoo daje nag foo xam te bërëbu reerukaay la wala bërëb boo xam ne dañ fay naanee lu sedd. Ñu jàppante, xëccante. Mais Balla Gaye 2, ku ko xam ku nekk xam ne ba roi des arènes lay bëre.
Kon yow su ma la déggee, Balla Gaye 2 du may Ada Fass sens, teel na ci moom seere Yàlla, wala Balla Gaye 2 day toog xaar Modou Lo Siteu jeex, ku daan mu jël la. Ñu daal di dog tuuti bañ nord ba pare ñu daal di continuer. Ayca, ñu daal di continuer. Modou Lo Siteu lay xaar mu jeex mu daal di bëreek ñoom, ndax loolu du pertement ci mbër?
Non, du pertement.
Ah, ndax lan?
Waaw, combat boo xam te ne novembre lañ koy bëri. Waaw, début saison la. Balla Gaye amul lu mu ciy perte. Bu doon Modou Lo ak Siteu fin saison lañ koy bëri. Ñu ne non, Balla Gaye na wëri adversaire.
Léegi fii ak novembre soriwut. Combat maanaam taxaw ci ñaari diggante yooyu noonu, ñaata mois lay toogaat pour mën a dem ci combat boobu?
Non, xam nga bu fekkente ni ñoom novembre la ñuy bëre. Novembre am na novembre, décembre, janvier, février, avril, mai mën nañoo bëre. Parce que Balla Gaye champion la, toll na foo xamante ne at bi bu ci bëree benn combat yoon la.
Kon yaakaar naa ni Balla Gaye buy jël avance yaag moom di ngeen da ngeen di yëgoo. Balla Gaye bu waree bëre dalay laaj ban weer la war a bëre ak nu mu demee noonu.
Xam nga Balla Gaye da di champion. Te mbër am na fu muy yegg di nga xam ni at bi wala période bii lay bëre.
En tant que expert.
Waaw, da ngay xam ne mbër bi, mbër bu ci nar a bëre deux combats ci saison bi, ci mbër yi mag yi da nga koy xam. Parce que dañuy teel a débuter bëre bi. Da nga koy teel, maanaam dañuy teel a date bi day teel. Beneen date bi topp ci. Mais bu fekkoonte ni comme yeneen mbër yi la, comme booy yi, ñoom loolu du leen déranger. Mën nañoo jëlaat beneen làmb. Mais Balla Gaye li des ci bopp bi moom laa lay wax. Mooy dañu woon waa Géejawaay couronne bi ma ñàkk dama koy indiwaat, te fi mu toll nii daa positionné wu ki mu daan dafa mën a daanaat ku ko ëpp ku ko Tapha Tine la daan. Tapha Tine ci ñaata victoire la toog, ñaata at la toog daanuwul?
Mais pas Tapha Tine la daan. Actuellement kii ngi nga xamante ne ni moom moo yor couronne bi, mu ngi def grand contre petit di may ndaw yi seen sens. Balla Gaye jotagum na may benn ndaw sens mu ñàkk ci. Est-ce que tamit du mayaat beneen ndaw sens comme ni ko mag ñi mayee woon sens?
Non, Balla Gaye wax dëgg Yàlla fi mu toll nii moom su doon maay moom, la ma déggoon Géejawaay laay jéem a tante ji rek. Bu munul nekk ma soog a retourner maye sens.
Ay ca doomu yaay, mu ngi noonu, dañuy daal di continuer di maye sens ba léegi rek. Dañuy daal di tëjee ci ki nga xamante ne ni moom mooy ancien roi des arènes, actuel empereur de la lutte, ki nga xamante ne ni tamit moom mooy le lion de Guédiawaye, muy Balla Gaye 2, di ndaanaan bokk ci làmb, moom làmb di doxal làmb. Loolu duñ ko ragal a wax. Boo déggee ma souligner loolu noonu yëpp, dañuy ñëw ci coow li nga xamante ne ni dégg nañ coach Bakary am lu mu ci wax, muy lomotif yor ay vidéo, am ay mbër ñu muy taf, am ay animatrice, on peut dire ay journaliste ak ay journal ñoo xamante ne ni ñu ngi leen ciy dégg.
Mu doon loo xamante ne ni man dama ci am ceetlu avant may laal mbër yi ñu ciy dégg, journaliste yi ñu ciy dégg, loolu yëpp dañ ciy taxaw, ñu def benn point, def benn seetlu. Balla Gaye 2 njëkk nañ ko fay convoqué CNG, dëkk bi yëngu, dëkk bi riir ak lu làmb yëngu. Balla Gaye 2 biñ ko convoqué CNG ba pare, président ki nga xamante ne ni moo di Birane Sarr nee nañ dañuy changer président, utaat beneen président. Ndort ba coowloo yooyu noonu yëpp juddoo ci nañu commencé dégg lomotif ci mbirub làmb depuis bi làmb sosoo ba léegi. Yow nan ngay jàngatee wax jooju noonu? Maanaam li tax wax ju gudd mooy dama bëgg nga wax ci loolu.
Xam nga Balla Gaye, su fekkente dañ ko dafa def benn vidéo wax ni CNG bi ay sàcc lañ. Yaa ngi dégg, ñu invité waat ko, yàggul dara mu ne maa ngi jéggalu. Loolu tënk na wax ci quand même. Waaw, mais peut-être que CNG ñoo bëgg bruit.
Ñoom ñu bëgg bruit ba tax ñu ne.
Ñu dañ koy convoqué. Du dëgg.
Ba dañuy wut beneen président.
Waaw, xam nga wut beneen président, loolu monde de lutte moo ko bëgg. Gis nga làmb, acteurs yi ci nekk di mbëri, ñoom à chaque fois ñi ngi amaguñ li leen bëgg. Li ñu bëgg ci làmb amaguñ ko. Parce que chaque fois nga ne li ñuy dagg fan la ñuy jaar. Mais CNG at bu nekk bu combat bi jeexee, yaa ngi dégg, su ma bëreeg yow combat bi jeex, war nañ ma mën a génne un fichier boo xamante ni dina ne la lii ak lii ak lii laa la dagg. Ci suufu fichier bi ñu def ci un tiré wax ni li ñuy dagg mbëri fii ak fii ak fii lay jaar. Loolu dañ ko war a justifier.
Pourquoi ñu organiser ay tournois comme nii bu saison bi tëjee?
Waaw, mais loolu mooy yoon. Du dëgg. Mais foofu ñu justifier wu li ñuy dagg mbëri, wan leen nii lañ leen daggee. Mais li ñu leen di dagg fii ak fii ak fii lay jaar, dina leen feeñ fii, dina leen feeñ faa.
Coow loolu noonu ak maanaam lekk gi nekk CNG, xaalis ba fa ne te génnut, mu war a génn, moom moo waral ay vidéo génn, moo waral ay photo génn, ndax mbirum xëccoo la pour yàq axlu làmb wala pour jaxase axlu làmb wala pour réeral amateurs yi.
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne dama la koy wax. Soog a ñëw ci loolu. Mooy que mbër yàgg naa takk ngemb. Takk ngemb dem ba stade, dóorante, loxo bi dam, réparé loxoom damu fi. Pourtant sur les dispositions bu CNG la waroon doon ba keroog muy wër. Mais yow yaay retourné fajaat sa bopp.
Te boo leen toppee sa loxo yàqu.
Waaw, xam nga loolu du yoon. Ci cadre de lomotif. Lomotif moom dafa yàgg. Mais ci làmb lay soog a dal.
Waa, ci kàddu yooyu noonu ak ci rumeur yooyu noonu ma la analyser, ci la sosoo, ci la juddoo, am na lu ko waral.
Waaw, xam nga loo xam te ne dañ koy wax te gisaguñ benn vidéo. Loolu kenn mënu cee justifié wu. Du dëgg. Xam nga wax nañ ci pël. Man su doon man la sax, man du ma tontu ci moom. Du ma tontu ci loolu.
Yow gisagoo si benn vidéo.
Amul lenn loo xam ne gis naa ko lu ay wax.
Say naataangoo yu si gis ay vidéo.
Am na ñu gis ay vidéo, loolu la ñu wax ñoom. Mais man gisaguma benn vidéo si, maa ngi xool nag.
Ñu si Mel ni pël di sa naataangoo.
Yaa ngi dégg. Xam nga Waaw, xam nga pël nit ku baax la te jom la, yaa ngi dégg, miinu ma ko sax. Mais dama koy gis. Man xam nga ñi ma xam di daje, man dama koy gis làmb, mais day ñëw làmb, saa bu dee làmb yaa ngi gisante ak moom. Mais xam naa ne da nga ko dul bàyyi xel. Parce que ñoom matoog ñoom nogay ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp dañuy ñëw làmb. Mais wax dëgg Yàlla, làmb ni mu méttee, bu yow miy góor yoo xam nga ni mu méttee, waxtu maa ngay gestu gis ay jigéen yuy reyante ngir loolu. Yaakaar naa ni bërëb boo xam la pour sag la, pour wutukaay la, du dëgg. Mais su fekkante ne man nit ki dafa ma wax dara te gisagum, man du ma la tontu. Mais nag da di jigéen, te jigéen bu nekk day diñ ci boppam mu taxaw wax ni amul, du dëgg, am na ci plein droit.
Kon fi mu toll nii yow Lomotif yi say vidéo bu ci bokkoon en tant que journaliste tamit. Nii nga ñuy gëmloo ne gisagoo ko, mënoo koo cee wax.
Sëñ Fallou, man kilifa laa te borom yi njaboot laa quand même. Xam nga am na loo xamante ni doo ma ci dégg quand même.
Non, man sëñ Fallou waxuma de, coach Bakary moo wax, may jottali li coach Bakary wax ndax kenn génnu ci.
Coach Bakary da di.
Ndax dañuy waaju gàtt ji rek abu génn na gis si boppam, ndax moom kese gàttul ci làmb ji. Yow it yaa ngi nii ci làmb ji te da ngaa gàtt, te coach Bakary dañuy waaju gàtt ji, du man.
Waaw, coach Bakary. Coach la nag. Des fois lu mu la wax ci làmb nag, wax dëgg Yàlla, ci physique bu mbër, état bu mbër, da nga naan dëgg la, du dëgg.
Mais lum leneen lu mu la wax ci leneen lu dul loolu waxul.
Dama ne la loo motif bi, waxuma waxul dëgg, dama ne loo motif bi mu wax ci làmb. Dama ne li mu wax ci làmb, gisaguma ko, man am naa ci plein droit. Gëmuma ci dara, gëmuma bu nu mu tudd, bu pël ak bu keneen ak keneen, parce que gisuma.
Kon ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy suivre Suñu Xalaat TV, ñi nga xamante ne ñoom ñooy say soppe, bëgg la, yàgg la tamit di la suivre, lan ngay dugal ci ñoom ci maanaam loolu?
Man li ma leen di wax ci loolu mooy que ni man gisuma publication. Wax dëgg Yàlla, bañ jugee màggal ba léegi ñu ngi ciy wax. Te be xanaa sax boo yoree ay conteneur vidéo, xanaa di nga ñamal musal ñi benn.
Mais dañ koo woo, nee na déggoo dañ dañ maa woo.
Diw ak diw ak diw ak diw ak diw moo tax sax ma waa wala déggoo loolu.
Mais yow, Kounkandé waxu fi day xar géej gi.
Mais non.
Waaw, dama may ma ñëw da may ma wax, mais da may
Mais léegi yaa ni coach Bakary, yaa ni coach Bakary.
Sëñ Fallou.
Lu mu la wax ci mbër?
Sëñ Fallou, boo ma waxee da nga may bàyyi ma déterminer. Du dëgg. Kounkandé waxu fi day xar géej gi.
Ñaar.
Waaw. Ñu dem mu ne président moo ma woo ne du ma xaj géej gi. Ane lan mooy justifier ni président moo ko woo ne du xaj géej, du xar géej gi? Dañ maa woo kay, yomb na. Ne man mën naa la woo di dañ kumba ba xam loolu c'est vrai ou pas. Waaye non, bul def loolu na damay dañ kumba, xam nga jikkoy sénégalais. Du dëgg. Ñaata nit nga fi gaañu noonu, xëy ñu yàkkamte yow sa vidéo ruus bañ tasa partagé, te pourtant say gaañ ngeen seex ngeen lu ne, mayante ngeen lu ne. Mais loolay Sénégal, du dara lu dul bëgg ñu tirer affaire bi, caaf bi wasaaroo, ku ne sàq mi.
Ay ca ku nekk ci gerte caaf faw nga boxom wala nga yëy, day daal di wasaaroo, kenn ku nekk jël wàlla. Moom nañ leen indiloon muy ndaanaan di expert ci làmb. Wax dëgg Yàlla, mu nekk ndaw di béy waaram, di liggéey liggéey bu am solo. Ma daal di koy bàyyi mu noppalu, daal di koy bàyyi mu daal di joxe mot de la fin am ci li nga xamante ne ni moom moo doonoon actualité si Suñu Xalaat TV.
Waaw, maa ngi nuyu waa Suñu Xalaat TV bu baax, di nuyu Souleymane, sëñ Fallou, yow tam dama lay nuyu bu baax a baax, parce que yow moom su may waay ngeen quoi, te yàgg nañ day déggante à tout le temps. Di rafetlu seen liggéey ak seen taxawaay, macha Allah. Vous êtes l'infatigable lañ leen di wax, du dëgg, wax dëgg Yàlla. Maa ngi nuyu Amar Rez, di nuyu Met Mouxa mu Ndiaye ca Malika, Ousmane Kassé Italie. Maa ngi nuyu aussi sama nin El Hadji Serigne la, sama mara bi, xam naa war ngeen ko seet si, El Hadji Ba. Di nuyu aussi Moussa Diop nekk Xaas TV. Di nuyu sama mbokk yi nekk Gàmbi, ñoom Khady Ramatulaay Góora yaa Awa. Di nuyu aussi sama jigéen bu nekk France, ñu koy wax Jaxate, Amsatu Jaxate, di suma doomu baay, maa ngi koy nuyu au passage. Di nuyu aussi Serigne Bassirou Mbacke Jaxate, parce que suma mag la, suma lépp la. Te wax dëgg Yàlla taxawu na ma ba mu waree jàng aussi, fayal na ma. Wax dëgg Yàlla, lépp lu muy def ci màggal gi daf ma ci yëgal, ma def ci ñëw. Wax dëgg Yàlla, mu defal ma ay teraanga. Maa ngi sant Métti MC tamit, suma waay la. Di nuyu aussi Cheikh Sène, borom Seras, Cheikh Sène Ami Sow nag ba léegi gars yi ñi ma koy laaj. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Khalil Couture, Baye Mbaye sama caméraman bi, moom tamit jàmbaar la. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di am contentement ak mbégte bu rëy ci teewal bi ma teewal.
Di ko gërëmaat moom tamit, di ko sant lool ci bëgg gi mu bëgg Géejawaay, ci ndaw bi mu doon, ci nangoo liggéey bi mu nangoo liggéey. Mbokk yi, kon lii nañ leen indiloon ci actualité comme analyse Géejawaay ci wàllum làmb. Du ñu def lu dul ñaanal ñi nga xamante ne ni ñoom la caabi féete ginnaaw, caabi féete leen kanam, ñaanal ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo tëdd ci lalu hôpital yi wala tamit ñu tëdd ci biir kër yi. Di ñaanal sama xarit bu baax jekk si kim ma sàmba bay neexiree, yàlla na Yàlla fëgg bopp bi nga jug ci jàmm ak salaam. Keneen tamit ku moom di ma bëggee wala nga may suivre Suñu Xalaat TV, Yàlla tëddal la, yàlla na la Yàlla wëral tamit ci jàmm ak salaam. Souleymane, ma di la nuyuwaat, di la sant bu baax, di wax tamit tey jii nii émission spéciale nañ def pour ki nga xamante ne nii moom mooy Lambalogue. Lambalogue nag di ndaanaan bokk ci làmb, ñu nommé ko meilleur décortiqueur ci saison 2023 2024. Ñu koy félicité te naan ko yàlla na la jik, bonne continuation. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon ak beneen numéro, incha Allah.